Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñoo ngi am mbégte tey fii nekk fi nga xam ne moo di Teyeen, fi nga xam ne moo di Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof nag, Sëriñ Tuubaa moo fi nekkoon, nekk fi ab diir boo xamante ni jàpp naa ne ginnaaw bi mu jógee gànnaar ñëw nekk fii nag, nekk fi ak njaboot gi, tubaab yi indi woon ko fi nag. Ñu ngi nii toog ak Sëriñ Abo Mbacke moom Sëriñ Bass Mor. Tey ñu ànd ñëw siyaare si bis bu màgg bi. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree, lan mooy histoire Ceyeen ak nekkin wi fi sëriñ bi nekkoon? Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Saleh, ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof, ni nga ko waxee, tubaab bi ñoo fi andi woon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi mu jógee gànnaar, def ko fa li ñuy wax al iqaamal jabriya, résidence surveillée. Ci biir këram lay nekk ak njabootam, waaye ci seen loxo lay nekk daal ci saaxir. Du sañ a génn, du sañ a def lara ci lu dul ñu ànd si. Moom nekkee na ñu ngi fii nag ci diggante këru Daaru Rahman gi ak këru Daarul Quddus gi, ci diggante bi lañ taxaw nii. Daaru Rahman la jëkk a nekk. Ba mu ñëwee ci yéen 1907, mai 1907 la fi ñëw ba janvier 1912. Kon maanaam rakk atum, maanaam weeru rakk ci gàmmo 1325 ba weeru tam xarit 1330 ci gàddaay gi. Kon 5 at yu mat sëkk Sëñ Tuubaa 5 at am na ko fii ci Ceyeen Jolof. Jëkk nekk Daaru Rahman gee fee ca wetu barabu Soxna Faati Isa mi nga xam ne danañ koy fàttaliku bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko déggoon ngir dalal xelam, dugal ko ci bàmmeelam. Ba mu ñëwee ci yéen gii nag ba am fi ab diir la ko woolu, mu dellu ci boroomam, mu dencal ko boppam nam ko déggee woon. Waaye gannaaw bi dafay jógee moom Sëñ Tuubaa dem fee fi ñuy wax Daarul Quddus, mooy kër Sëñ Mbàkke Madina gi. Seen diggante du sori kilomètre, foofa la mujj nekk. Kon ñu ngi ci diggante boobu. Lu bari it xew na fi ci yéen Jolof. Li ñuy wax arrahilu thani, kuurum ñaareel bi, mag ñi ñaareelu mag ñi mu gërëm fii la leen gërëme. Ñu jëkk ñi moom diggante Mbàkke Kajoor lañ ak Daaru Salaam ak Tuubaa. Waaye ñaareel bi nga xam ne doomi bopp yi ñëw ca jiitu, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu ak doomi mbokk yi, sëñ Abdou Dia, sëñ Mor Soxna Taaw, Maam Mor Jaara, ñoom ñëpp fii la leen gërëme ak ñu mag ñu baree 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 bare ña topp ca ñu mag ña daal, ñëpp fii lañ leen gërëme. Ñu liggéeyal fi Yàlla. Barab la kon bu ñu liggéeyale Yàlla. Kon barab bu barkeel la, barab bu leer la ci yéen Jolof. Sëñ Tuubaa dafa ñaanoon ci xasida Mafaatihul Bichri gi nga xam ne bari nañu wax ne fii la ko sëñ bi bindee. Dafa ñaan Yàlla ne ko na nga leeral ci daraja yonent bi sama barab yi may romb ak yi ma dëkk ak yi ma dëkk. Na wér bi jaahil Mustafa mamarri wa majlisi wa maskani wa birri. Lépp dajale na lépp dajaloo na ci Ceyeen Jolof. Kon barabu leer la, ñu ngi ko fi taatan bu baax. Bu ko defee nag bari na ci waa kër ñoo xam fii la ñu feeñee, fii la ñu feeñee. Sëriñ Soxna Maymunatul Kubra fii la feeñee weeru Tabaski 1908, mu ngi génn àdduna 1966. Kon 58 at la dund. Soxna Jóob Mbàkke, Soxna Jóob Mbàkke mi nga xam ne moom la tudde Soxna Faati Isa, moom itam fii la feeñee 1908, soriwul ak Soxna May, 1930 la fi jóge, mu guddul fan, 22 dong la dund. Sëñ Abdullahi borom dër bi, sëñ bi Lamin Jóob Dagana mi fekkee nee na ci Irwa, fii la feeñe moom it atum 1327 ci gàddaay gi di 1909. Dafa ne ramad baraxlu wala war a koor la wax fii Chaabana zalzas aw fii Ramadani, moom la ko waxee ci baraxlu atum 1325 wala koor wa 1909 fi la feeñee. Dund na ba 1960, kon 55 at 59 moom la am. Sëñ Mat Lamin nee na ba ko Bi ko sëñ Tuubaa di joxew turam, dafa bind ci kayit Abdallahi. Abdallahi la sëñ xam na, xam dama dul xam nag sëñ Mat Lamin da koo nasab ci kataba ji mu njëkk a bind. Sëñ Tuubaa daa bind ci kayit Abdallahi, wala jëmmi Abdallah la sëñ bi bind, sëñ bee ko nasab nam nasaboon turu sëñ Saaliwu wa ne as-saaliha. Waaye neen Abdullahi daal la ko sëñ bi tuddee, jox kayit wa sëñ Maxtaar Bintaloo ngir mu wutal koo tur, sàkkal koo tur. Maa ngi cay teg sax naan Abdul Aziz ji ñu ko waxee, xaw ma du ko waral, ndax Abdullah la sëñ joxewoon, waaye mu teg ci waaye ba tey benn, ndax Allahu wal Aziz subhanahu wa taala. Kon loolu lépp fii la xewee na fii ci Ceyeen Jolof ak yu baree bari ci xew-xew ni ma la ko waxee. Barab liggéeyal Yàlla daal la. Sëñ Tuubaa léppam borom la, ñu ko fekk si woon ñëpp liggéeyal Yàlla rek ñoo taxoon ñëw fi. Kon ñoo ngi ndokkeel bu baax waa kër Sëriñ Mbàkke Madina, di ndokkeel waa kër Sëriñ Fallou Asta Dieye, lépp di waa kër Soxna Faati Isa Diop, ndax Sëriñ Mbàkke Madina surtout Soxna Faati Isa la. Di ndokkeel bokki taalibe murid yëpp nag. Noo ngi ndokkeel bu baax nag sunu mbokk mu baax mi ñu jógee nii di Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Fallou Asta Dieye. Noo ngi koy ndokkeel bu baax ci taxawaay bi ak yaatu gi ak wax dëgg Yàlla bashashatul wajhi ji ñuy wax, dañ ne bashasatul wajhil mar'i xayru min al qira, xar kanam bu belli moo gënal gan sax bernde yoo ko mën a jox, te loolu lañ seetlu ci moom. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom boñ koo dëgëral, di sant bokk yi yëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan lépp di ngërëmul Yàlla, lépp di ngërëmul sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ bi Wax nañ fii yan xasida la fi bindee, ak am na ñu wax ne bi mu fiy jógee wax na taalibe yi ne leen ñaata ngeen fi jàng, ñu wax ko lim bi, moom mu ne leen jàng naa fi. Am na ñu wax 1000, am na lu wax lu ñu ko Waaw.
Waaw. Junni bi siiw na. Ko waxee rek. Loolu siiw na, nettali boobu. Junni ko ay sëñ moom, xam nga léppam jaamu Yàlla. Waj'al kulli ibadatan laka bi ghayri kalli la wax ci Jaalibatul Maraaxib. Naka def sama lépp muy jaamu Yàlla. Kon moom léppam jaamu la. Boo ko defee itam xasida yi mu fi bind, téere xam-xam yi ñu wax Nahju Qadaayil Xaaji, téere bi yar, fii la ko bindee. Taalibe yi ñoo ko sàkk woon ci moom, mu defal leen ngir seenu bi yar dolli ko seen tarbiya. Loolu la yar bi ñore woon bokki taalibe yi, ndax xam nañ ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci ñoom. Minal xaq jaa al xaqu, xasida googu fii la ko bindee. Ba mu ko bindee dafa wax ne ku ci bëtam tege mu texe. Kon xasida gu am solo la. Loolu fii la xewee ci Ceyeen Jolof. Xasida kal haadi gim tàmbale ihdi jami'ana siraat al mustaqim, te ci ñaan ak njub, fii la ko bindee. Kuréel ga di miin nañ ko, moom la ñuy tëje ñaare. Xasida ak allahu gim tàmbale ihfaz li wajhikal karim, fii la ko bindee, ak yeneen ak yeneen. Muqaddamatul amdah dafa nekk diggante gànnaar ak ci yéen, ndax min qabli hak sa sin jooju mu wax te atum ci yéen, at moom la jógee gànnaar ñëw ci yéen, moo tax diggante boobu rek la. Sëñ bi nag, sëñ bi sax dëgg dëgg lim bind moom doone deene fii la ko taalif wala fii la ko bind sax, fii ne noonu waxinu wolof la, waaye ci dëgg-dëgg fii la ko génnee, mooy wax ji jub ji, fii la ko génnee, ndax da cee bari yoo xam ne moom moo xam nam koy defee, day jékki-jékki rek génne, waaye fii daal la génne yooyu mu wax. Kon kay loolu rek doy na sëkk ñu xam ne barab boobu leer la, nam ko ñaane boroomam ci barab bu mu mas a jaar. Jërëjëf sëñ Saliou.
Soxna Fat Ja ñëwoon na fi.
Waaw, soxna Fat Ja boo moom fu sëñ mas a nekk rek nekk na fa ak moom. Xam nga sëñ yaa jëkkoon naa nekk Jolof, am na natt bu ñuy natt nag naan toolu bere lu ñu fay bayloo, waaye loolu lay mel ne Jolof ju jëkk ji la, mooy Mbàkke Bari. Bu mu jógee Tuubaa ju jëkk ja ñëw Mbàkke Bari ngi waar a jëm ci géej ga, waa ji dem ci géej ga. Boobu moom mook soxna Faati Kan taw Mamoor Jaara ca la leen bayloo woon toolu bere boobu, ne leen damaa bëgg bu ëllëgee lu fa seen càmmiña man ngeen man ko fa bés penc ba. Kon ndax moom dem jële ci borom moom jënd rek moo taxoon fii ci Ceyeen Jolof la waxee woon jabootum ko baax gaa gu baax ga ne leen du ma bàyyi kenn, du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn ci lim jële ci borom, ndax da moom nee na da cee sonn ba am ko, da cee sonn moom ci boppam soog ko am. Kon ku ci bëgg faaw nga sonn. Nabbahtukum maan ala katin badali qabla an ara ridan mu abada. Sëñ Saliou, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.